Jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat kontaan ak mbégte bu baax a baax. Fas yéene na dalaat beneen kilifa di kàngam, kooku mooy Baye Ass Ndiaye international. Moom nag kenn du ko présenté te ndax xam nañ ko bu baax a baax, waaye balaa maa def dara dugg ci li nga xam ne tey ci ponk yi ñu war a waxtaane, damay bàyyi mu nuyoo mbokku internet bu 221 people. Baye Ass Ndiaye, ñu bala nga nuyoo mbokk yi.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah sayyidil awwalin wal axirin wa ala alihi wa sahbihi wa tabiin wa tabiin bi ihsaan ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Yaa himmata cheikh lana bi hadha al mahdari wa taxtafi bi nazratin taati lana bi safar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Jërëjëf Baye Ass Ndiaye international, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane, amaat mbégte dalal la ci site bi ngir ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi koy safoo. Waaye tey nag waxtaan wi dinañ ko tënk ci juróom-ñaari ponk. Juróom-ñaari ponk yi duñ ko tasee, dina bokk ci ñaan, waaye dina bokk ci paj mi nga xam ne xam nañ la ci bu baax a baax, ràññeeku nga ci. Waaye du ma fàtte lii di actualité, di xew-xewu jamono. Mbirum politique tey bëgg na ci waxtaan, mais dina ci wax mbir mu doy waar. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp vidéo yi. Acca Baye Ass Ndiaye international, tey daa am foo xam ne bëgg naa fa njëkkee, ndax réew mi dafa jaxasoo, dafa lëmbe. Lan nga ñu mën a wax ci réew mi? Lan nga gis ci réew mi jamono ji ñu toll fii ba 2024, rawatina ci langue kujje politique bi?
Incha Allah taala. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di nuyu mboolem kilifa diine ak kilifa aada ak kilifa ci wàllu nguuru zaahir yi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di wax ne ñu ngi sant Yàlla bu baax, di waxaat ne ku ñu faral di suivre rek xam na ni gëj nañu def vidéo yu mel nii, di wax ci wàllu ñaan wala ci wàllu actualité. Bon, ku dugg ci YouTube bi bu xoolee, depuis 2019 laa gëj def vidéo di wax ci wàllu actualité wala wàllu faj wala yu mel noonu. Depuis 2019, donc def na 3 at. 19, 20, 21. Loolu nag yëpp boo gisee ma def ko, dafa am lu ma doon wut ci sama borom. Dafa am lu ma doon sàkku di ko ñaan Yàlla, ba alhamdulilah Yàlla jox na ma ci ndigal.
Alhamdulilah.
Loolu moo tax ma génnaat, parce que man dama am ñaari mission. Sama ñaari mission mooy dimbale nit ñi ba seen problème mu zaahir yi faju, dimbale nit ñi itam ba seen problème yi baatin yi faju. Su ma nee seen problème mu zaahir yi, mooy jafe-jafe yi nga xamante ne askan bi ñu ngi ko nekkee di ko dund jamono bu nekk, ci seen wàllu yaram, ci seen wàllu ubbeeku, ci seen wàllu wërsëg, ci seen wàllu kaaraange. Loolu laa doon ñaan Yàlla mu may ma si isnul xaasatul xaas. Te Yàlla defal na ma ko ci daraja yonent sallallahu alayhi wasallam, am naa ko. Su ma nee itam seeni ay soxla ci mbiru baatin, mooy itam ñun Yàlla daf ñu ràng beneen mission, muy mission wu ci biir tarixa tijaan. Parce que ay muxaddam lañu, am nañu ndigalu joxe tarixa tijaan, am nañu ndigalu tarbiya. Donc si ñaari mbir yëpp, ku seetaan, kuy suivre samay activité ci sama Facebook, Baye Ass Ndiaye international, dina xam ne am na mbooloo boo xamante ne ñu ngi dimbalante ci Yàlla, ñu ngi ànd ak man topp sama ginnaaw, ñu buy di ñaay nit yoo xamante ne maa leen jox tarixa tijaan, tarbiya leen ba ñu janoog jëmm Yàlla ji, janoog jëmm yonent sallallahu alayhi wasallam, jëmi Mawlana Cheikh Tidiane ak jëmi Mawlana Cheikh Ibrahim. Loolu ku nekk ku ci nekk xam nañu ci. Donc baatin ñaar la: baatin boo xamante ne dafa aju ci jëmm Yàlla ji, ak baatin boo xamante ne lil xaajaati la, dafa aju ci xaajowu nit ñi. Ñun baatin bii nii dañu ci tàggat. Baatin beneen bi bu zaahir bii nga xamante ne mbiru faj yi, ci suñu maam lañ ko donne. Man képp ku xam samay baay, Thierno Amar Ndiaye, Thierno Omar Ndiaye, yaa ngi dégg, ca Fuuta, ku xam samay baay, xam seeni maam, xam ne ñun ci famille fajkat lañ juddoo.
Macha Allah.
Man mii, comme ni ko mbër yi di waxee naan man xaalisu mbër lañ ma ngénte, man mii xaalisu fajkat lañ ma ngénte. Donc loolu ci sama mbir la bokk, bokkul nag ak dara ak li nga xamante ne maa ngi koy doxal ci mbiru tarixa bi. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu.
Am na solo. Acca ñu ñëw ci question bi nga xam ne samp naa ko, ba laaj la ko, ñëpp ñu ngi la ci xaar. Waaw, mu di mbiru.
Waaw, jamono bii nag ñu nekk nii, boo xoolee diggante, bon, Sénégal yàgg na yëngatu depuis. Boo xoolee diggante 2000 ba 2021 bii ñu nekk, boo xoolee ay bouleversement yu bëri daf ci am.
Bëri na.
C'est-à-dire boo xoolee diggante 2000 la ñu bàyyi, la ñu quitté benn ère, muy ère bi nga xamante ne Sénégal dafa amoon ay valeur yoo xamante ne ñëpp dañ ci tënku woon, Ñu yaroon ci xale yi, mag yi nekkoon ci, xale yi di gis loolu topp ci. Boo xoolee nag diggante 2000 ba 2003 jëm 2004 ak avènement wu internet ñëw, bon, tane woon na tuuti. Léegi bi ñu demee nag mbir yi nu muy gën a di soppalikoo, di gën a avancé, technologie di gën a bees, jokkoo di gën a bees, fi mu toll nii loo def une benn seconde bi, seconde bi ci topp àdduna yëpp jot nañ ci. Donc léegi fësal mbon dafay yomb, fësal mbaax itam dafay yomb. Am na ñoo xamante feeñal na nag jikkowu ñu bari, feeñal na melokaanu ñu bari internet. Parce que nit ku nekk boo xoolee même si profilu Facebook nit, bu fekkente ne du faux profil, boo fa duggee di nga am aperçu si nit ki ban xeetu nit la. Soo xoolee photo yu muy publier, vidéo yu muy publier, article yu muy publier, nu muy même si xew yeeg snap yeeg yooyu noonu yëpp, da ngay xam ne nit ki ban niveau la am, lan mooy spiritualité am, lu mu gëm, lan mooy environnement am. Di nga visiter kër nit te fekk demoo kër nit. Loolu amutoon bu njëkk. Te léegi dafa am. Léegi nag loolu lan lay indi si société?
Laaj nañ la ko.
Cat lay indi ci société.
Cat mel mi.
Waaw. Bëri na ñoo xamante ne ñi ngi dugg ci ay mbir muy am ay gàllankoor, te fekk fësal bi ñuy fësal seeni mbir la, te fekk amuñu ñoom bagage boo xamante ne dina mën protéger loolu. Parce que lépp looy wane rek bëgg mu fës, na fekk yow am nga loo xamante ne su ñëwee pour dal sa kaw wala pour dal ci loolu, dina am lu ko contrer. Tey jii nii boo xoolee même ci wàllu politique yi bu njëkk meluñu woon trop nii ci mbiru réseaux sociaux yi. Boo xoolee Sénégal depuis diggante 2000, 2006, 7, 8, ay ñaar ñetti site internet ñoo fi nekkoon. Léegi ñaata site internet ñoo fi nekk?
Bëri na.
Ku ci nekk ak sa branche bi nga xamante ne moom ngay suivre. Léegi toll na foo xamante ne nit lépp lu muy def, bu bëggee maanaam aura am ci, bu bëggee ñu suivre ko, da koy fësal def ko ci internet wala mu koy dawal ci yeneen xeetu réseaux sociaux yi. Te àdduna moo mel noonu. Cheikh Tidiane suñu sëriñ dafa naan bi séeri zamani ka sir, doxal ni sa jamono di doxee, waaye nag doxal ni sa jamono di doxee, waaye bu mu emboîter say pas. Emboîter say pas mooy bu mu la fakastal. C'est-à-dire mën nga garder say valeur, te fekk chaque jour yaa ngi ci internet bi, yaa ngi ci WhatsApp bi, yaa ngi lépp. Nit ku nekk rek ni nga mel noonu ngay utiliser xeetu jumtukaay yooyu noonu.
Dafa leer.
Donc di wax nag nit ñi nañ ko moytu bu baax, parce que jamono bii ñu jëm nii ci kanam, man lu lëndëm crise laa gis ci Sénégal fii nii.
Déet waay.
Waaw.
Na leer waay sëñ bi.
Fii ñu nekk nii ñoo ngi lan 2021. Nañ seetaanal li ma lay wax di 2022, 23 ba 2024. Sénégal dina dund loo xamante ne nii suñu histoire musta am. Ku nekk na nga waajal sa bopp nag. Ku nekk itam na nga waajal sa njaboot.
Waaw, ndax lan noonu?
Li koy waral mooy que ni am na ay xeetu pratique yi fi am yoo xamante ne daaw fi am. Te loolu li muy def mooy xëcc seytaan lay def. Seytaan ni mu bëree doole fi jamono bii nii, parce que nit ñi bu ñuy dund seen imaan di gën a wàññeeku, seytaane di gën a bëri doole. Imaan suy gën a wàññeeku, seytaane di gën a bëri doole. Waaye imaan su bëree ci xolu nit ñi, seytaane dootu amati doole. Loolu moo tax léegi nag ñu jël yenn mbir yi taaral ñu ko, def ko Yàlla suñu kaw te fekk du Yàlla. Jël xaalis def ko Yàlla suñu kaw te fekk du Yàlla. Jël alal def ko Yàlla suñu kaw te fekk du Yàlla. Jël, dégg nga maam, mboolee mi privilège taaralal ñu àdduna bii rek, def ko Yàlla suñu kaw te fekk du Yàlla. Loo gudd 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 fan, 100 at doo ko dund.
Jafe na léegi de.
Wala jafe na trop. Wala nga dund 100 ak lu teg, jafe na sax, jafe na. Suñu waxantee dëgg. Donc lii fi nekk du dëgg, lii majaas la, virtuel la, amul. Dañ ñu ko bëgg a gëmloo nag, won ñu ne lii mooy li fi nekk, te fekk am na leneen lu nekk ci ginnaaw li fi nekk li. Yàlla 10 000 créatures la bind. 10,000 mbindeef. 6,000 mbindeef yi Yàlla mi ngi leen def ci biir géej. 4,000 mbindeef yi Yàlla mi ngi leen bàyyi ci suuf ak ci jaww ji ak ci kaw asamaan ñu nekk fa.
Séddoo foofu.
Mbindeef yi ngay gis yow, su weesoo bàyyi ma yi, nit rek la. Su weesoo bàyyi ma yi, nit rek la. Kon nit li nekk xijaab ci moom, li nekk kiiraay ci moom, li lëndëm ci moom dafa bari. Loolu moo tax nag yenn xaas yi rek la Yàlla may ñu mën a gis li nga xamante ne nit ordinaire yi duñ ko gis. Léegi nag nekk nañ ci jamono boo xamante ne ku jug dina woote. Yaa ngi dégg? Ku jug dina ne maa mën lii, maa mën lële.
Bari na.
Bari na fi. Loolu moo tax mbir yi fi mu toll nii dafa rëbëjoo, dafa jaxasoo. Waaye terewul ne baatin mi ngi am ba léegi. Yon salaa salaam bi muy woote wootem, am nañ yeneen ñu daan woote seen ay woote, du ci mel ne ay Musaylimatu Kazaab, ay Suhayb, ay am na ñu bëri ñoo xamante ne ñi ngi doon woote ci ginnaaw yonent bi. Yaa ngi dégg? Di jéem a détourner mission yonent bi, waaye terewul woon l'islam nekk dëgg.
Wër.
Woote Cheikh Tidiane am na ñu ko doon jéem a enclavé ak di ko faqastal ak di ko def lu nekk, terewul woon woote boobu noonu nekk dëgg. Même jamono bii ñu nekk nii am na ñoo xamante ne ñu ngi def lu nekk, di wax di woote ne mën nañ lu nekk, di def lu nekk. Même bu fekkente ne ñoom si ay caaxaan lañ nekk, terewul ne dëgg mi ngi am. Léegi nag dëgg boobu noonu nag la nit ñi war a góorgóorlu pour jéem a xool fan la nekk.
Tarkalla.
Mu ngoog.
Xam nga, waaw, demal.
Acca, tegal foofu sa loxo fi nga dugg neex na, macha Allah, mais am na foo dugg léegi sànq te yitteel nañu bëri, ñu ngi la ciy xaar. Nee nga fii ñu toll nii ba 2024 dina tàng jër te kenn mënut tee mu tàng. Fii ak 2024 dama cee seetlu ñaari date. Mu di 2022 bi, élection locale yi ñu ngi ñëw. Élection présidentielle yi aussi ñu ngi ñëw. Te am na loo lu doy waar loo ci wax.
Waaw, fii ak 2024, li ma ci nar a wax yi sax waxajuma ko. Fi ñu toll nii dafa am lu ma leen ci mosal rek. Ñi nga xamante ne ñoo ciy gën a subir conséquences yi mooy ñi nekk ci nguur gi. Ñu ci bëri dinañ am gàllankoor wala seen njaboot am ko.
Te waay Baye Ass.
Ñu ci bëri ci ñoom.
Waxoo jàmm de.
Maa la ko wax. Loolu mooy lii am. Loolu dafa nekk loo xamante ne xanaa ku ci Yàlla musal muccal. Ku ci Yàlla muccal. Mais fii ak 2024 di nga dégg ñu bëri ñoo xamante ne wàcc nañ ci seen poste yi te commencé na. Man li may wax li dama ci am lu leer nañ, commencé na. Am na ñoo xamante ne fi mu toll nii ñàkk nañu seeni ay responsabilité wala faaleetuñ leen wala tegatuñ leen fu ñu leen tegoon.
Kon du ma la déggee ñu bëri dinañ ñàkk seen.
Ah, ñu bëri dinañ ñàkk seen poste, ñu bëri dinañ leen wàcce, ñu bëri itam dinañu bàyyil seen bopp Macky Sall dem toppi ñeneen.
Ndax lan?
Ndax ñàkk wóolu destin bi ñu jëm bi. Parce que fi ñu jëm ni 2024 fu lëndëm la ci ñoom, te ñoom sax xam nañ ko nag.
Ah, kon sa waay du jëlaat réew mi xanaa?
Ndax dana?
Ndax du jëlaat réew mi?
Ndax dana jëlaat réew mi wala du ko jëlaat, loolu du ma ci waxagum, dinaa ci wax ci kanam. Mais nañu xam ne dina laajaat réew mi.
Macky dina laajaat réew mi.
Dina laajaat réew mi te dina am ay bouleversement yoo xamante ne nit ñi dinañ yéemu ci Yàlla.
Acca, jërëjëf Baye Ass Ndiaye international, am na solo foofu nga xam ne foofu lañ ubbee. Acca, dama ñëw ci li sa nga xam ne mën naa ne sa mënin nag mu di mbiram protection. Nga xam ne kaaraange jamono ji léegi képp ku ko amul nag mën naa ne sa bakkan mu ngi ci xottu gerte niñ koy waxee. Lan nga ñu mën a wax ci mbiram kaaraange?
Waa, kaaraange loo xamante ne nit bu nekk war na ko wut la jamono bii ñu toll. Li nga xamante ne nag man moom laay digal ñi nga xamante ne ñooy kilifa fii ci réew mi, ku ci nekk na nga jéem a wut gàllaaj bii nii. Gis nga kii nu mu mel nii. Du looy takk, bu la neexee nga takk ko, ñun mën nañ ko takk suñu genre yi. Mais am na ñoo xamante ne mënuñ ko takk. Mais kii soo ko mënul takk, def ko sa suufu bureau, sa tiroir wala nga def ko sa oto. Man lu ci bëri sama oto laa koy bàyyi wala ma takk ko. Lii képp ku ko am, lépp luñ lay pexel ak di ko def sa ginnaaw, Yàlla dina def du yegsi ci yow. Lii képp ku ko def sa oto du accidenté, du def choc. Te ren choc yi danañ bari lool.
Xoo jàmm di.
Waaw.
Déet waay.
Choc yi dinañu bari, surtout nag ñi nga xamante ne ñoo nekk ci opposition bi fas yéene campagne yi ci. Waaw. Am na ay mbir yoo xamante ne mbooleemu tali Sénégal yi fi nekk yi def nañ ko fa, yoo xamante ne ay gàllankoor la fas yéene indil ñi nga xamante ne ñu ngi jéem a sàkku réew.
Loolu de baaxut moom.
Fi mu toll nii ñi nekk ci nguur gi ñi nekk ci opposition bi ñi ngi dóorante ay mbir te ñoom ñëpp xam nañ ko. Te ñun tamit li ñuy wax li xam nañ ko parce que am na ñu ciy jëflanteel ci ñoom.
Yéen ñaankat yi.
Am na ñu bëri ñu ciy jëflanteel ci ñoom. Gàllaaj bi nii képp koo xamante ne Yàlla dimbale na la ba nga am ko, gàllankoor yooyu noonu doo ko am incha Allah.
Tarkal la.
Luñ lay fexel du ñëw ci yow. Kii soo ko takkee ku la tiire bal sax du tàkk lii.
Jërëjëf.
Ku lay fexel dégg nga maam, boo moytul moom mooy nar a dee ci pexe boobu noonu, waaye yow dara du la si jot.
Acca, mu ngoog.
Muy gàllaaj boo xamante ne gàllaaj bi nii pour kilifa la nag. Du ku nekk lañ koy jox. Man balaa ma koy defal nit sax daf may leer ne am nga âge bii.
Ci at lay dox.
Ci am nga âge bii ci ay at.
Tarkal.
Du ma ko jox koo xamante ne saay-saay la. Parce que ñun tamit li nga xamante ne Yàlla dénk nañ ko, dañ ciy jaamu Yàlla.
Lu wér.
Man du ñëw nga ne ma lii nii nii rek defal ma lii ak lii ak déedéet, dinaa gëstu sax sa profil xool yow yaay kan.
Tarkal.
Parce que am na ay gàll, am na ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi fi nekk di def ay toj-toj. Kenn mënu leen tëj, kenn mënu leen def dara, dañ leen a gàllaaj gàllaaj yi nga xamante ne kenn xamul lan la. Xanaa nit nëbb la boppam de. Waaye soo xamee loolu, bàkkaar bi mu fi am yow sëriñ bi am nga ci.
Jërëjëf.
Waaw.
Am na solo. Acca, gannaaw foofu nag dama ñëw ci beneen ponk nga xam ne yéen ñi koy liggéey sax kenn gënu leen koo bëgg, mu di mbiram bayre. Du ma nee bayre nag, sànq dégg naa nga tudd fii kujje politique bi. Nga xam ne il faut nga saf nit ñi, nit ñi dëgg mën la, nga door a am yenn yi. Mbiram bayre.
Bu dul politique sax nit lépp lu muy def te amu ci bayre na dem toog.
Demal waxati ko.
Bayre il faut ngay wax muy saf nit ñi. Nit ñi di la gis dégg nga maam di la bëgg. Nit ñi suñ la gisul di la xalaat. Yooyu yëpp ci mbiru bayre la bokk.
Lu wér.
Lu jëm nag ci mbiru bayre, kii benn reen la boo xamante ne nit ki daf koy jël, dañuy adat turu yaayam ak turam moom, mu boole kaak suufu dëkk bu mu juddoo, def ko ci, Dina am ay aaya Alxuraan yu muy àndal, yoo xamante ne ak ay xawaatim yoo xamante ne moom lay àndal. Lii képp koo xamante ne Yàlla dimbali na la ba nga jot ci. Bu fekkante ne mbiru bayre ngay wut, ci mbiru politique, ci mbiru football, ci mbiru musique, ci mbiru lu mu mënti doon, Yàlla dana la ci dimbale. Nit ñi dinañ la xam, nit ñi dinañ la sàkkoo jege, dinañ la sàkkoo wut. Booy tëdd di nelaw sax, nit ñi danañ lay wër. Bu jëm ci mbiru bayre bi. Sangat la boo xamante ne dafa am bés yu ñu koy sangoo. Boo paree, bu la neexee mën naa la ci booleel benn jaaro nga takk ko. Wala benn jaaro, benn gàllaaj boo xamante ni ci chaîne lay nekk, chaîne xaalis. Gàllaaj bi xaalis lañ koy liggéeyee, nga boole ko ci, nga takk ko, nga def ko sa, nga dugal ko sa dënn wala nga feeñ ko su la neexee. Mais kii càngat la boo xamante ni ci bayre lay dox.
Loolu dafa leer.
Parce que li ma wax li rek, lépp luy nit di def te boolewu ci bayre, xaw nit ñi xamuñ ko ci, safu si kenn du ci mën a avancer.
Jërëjëf.
Ba ci politiciens yi laa la wax de, am naa ay politiciens yoo xam amuñu bayre, ñooñu nañu bàyyi politique.
Nañu wuti xorom.
Wala ñu dem wuti ji xorom, wala ñu dem wuti ji bayre, wala lu tax ñuy saf nit ñi.
Jërëjëf Baye Ass. Acca, ci mbiram samp laa ñëw. Su ma nee samp nag, ñu bëri dañuy yaakaar ne mbër yi la ñu war a samp, wala kii di joueur nawetaan, wala ñi nga xam ne dañuy signé fële di Europe pour mën a nekk ci club yu am solo. Mbiram samp lan leen ci mën a wax?
Mbiram samp kii bii Mbiru samp nit.
nii ñu toll nii.
Maanaam samp nit mooy def nit mu mel ne maanaam garabu guy. Xam nga garabu guy caaxaan jëlewu ko fu mu nekk. Garabu guy caaxaan jëlewu ko fu mu nekk. Su ko fa même suñ ko fa bëggee jëlee, borom xam-xam wala borom bopp mooy ñëw jat guy gi ba li fa nekk jugee fa, parce que guy gu nekk am na ponk lu jinne bu fa toog. Garabu guy boo gis, soit nag mu nekk yéeféer wala mu nekk jullit, mais garabu guy boo gis, boo gis, boo romb, am na ponk lu jinne bu fa nekk. Am na ñoo xamante ne dañuy dem jël ay gàllaaj di ko def ci garabu guy, fekk fa ponk lu jinne boo xamante ne yéeféer la, seen bopp dem, wala kenn seen njaboot laago, wala seen jabar ëmb jur doom boo xamante ne kenn xamul lan la. Loolu yëpp dafay am. Mën na nekk nag lu Yàlla indi, waaye lu bëri seytaane yi ñoo koy def. Parce que seytaan, ni la Yàlla gënee jege sa buumu xol bi, moom noonu la nekkee sa deret bi, ànd ak sa deret bi di circuler, di daw ak yow jamono bu nekk. Am na ay nit yoo xamante ne seytaane mën na leen, mën na leen ba lu bon rek la leen di xalaatloo. Ñooñu ñooy ñi nga xamante ne dañoo sàggan ci seen bopp. Kii nag samp la boo xamante ne nit ki lii daf koy jël, wërale ko ak benn xeetu perkal boo xamante ne ku ci jëfalante ak man dinaa la wax ban xeetu perkal nga siy def. Nga suul ko ci selebe yoon. Mooy fi kon ñeenti koñ.
Carrefour.
Carrefour. Foofu nga koy suul. Boo ko suulee foofu, dina am càngat yu muy àndal yoo xamante ne képp ku la bëgg déjjati fi nga nekk, moom mooy déjjati ko.
Dafa leer.
Muy njiit, muy président, muy as, muy lu mu mënti doon ak ku mu mënti doon. Képp ku la bëgg déjjati fi mu nekk, moom mooy déjjati ko.
Foofu leer na, jërëjëf.
Te boo ko bàyyee puissance su gàllaaj bi, nga bañ a def say mën-mën, dina dem ba moom turam fay, kenn dootu ko déggati. Parce que am na si ñoo xamante ni bëreet rek la ñu am, mais yeggukaay amuñu ko mukk.
Mu ngoog.
Bëreet moom yomb na. Bëreet, képp ku ko bëgg mën nga ko def. Bu la neexee léegi génnal wax fi toj-toj wala def fi toj-toj boo xamante ne soo bëggee bëreet rek mën nga jaaree ci loolu siiw. Waaye est-ce que dana continuer?
Mu ngoog, loolu mooy wax ji. Acca, ma ñëw ci njëkkanteek waxtu wi, Baye Ass, ñu xaw a tënk yenn yi. Damay ñëw ci liñ naan boole. Waaye ñenn ñi gën nañ cee ràññeeku ndax yéen seen liggéey da ngeen di naan noob. Waaye soo déggee noob nag, ñu féewaloo, da ngeen leen di bëgg a noob ba ñu doon benn. Mbiram noob.
Waaw, noob nag lu nit ñi war a def attention la. Parce que des fois Yàlla mën na la nattu nga bëgganteeg jigéen wala nga bëgganteeg benn waay, nga def ko loo xamante ni après di nga ko bëgg bàyyi sax mu tëla. Moo tax noob dafa dangereux. Koo fas yéenewul mu suul la wala nga suul ko, bu ko def dara. Muy góor wala muy jigéen, muy jëkkër wala muy jabar. Koo xamante ne yow sa mbëggeel ci moom toll na la foo xamante ne bëgg nga dund ak moom ba keroog ngay génn àdduna mu suul la, wala mu génn àdduna nga suul ko, bu ko nopp. Mais koo xamante ne da nga ko bëgg te Yàlla tax nag, muy sa jëkkër wala sa jabar, nga xamante ne bëgg nga def yenn yi mucc ci moom, mu jublu la, kooku bu la neexee mën nga ko def loo xamante ne dagan na pour mu topp la wala pour mu bëgg la.
Lu wér.
Loolu moom dafa wér. Jigéen ñi nag ñoo ci gën a jub, ñoo ko gën a jublu. Mbiru nopp, jigéen ñi ñoo ko gën a jublu. Te jigéen ñi nga xamante ne ñoom dañ ko jublu bëgg seen jëkkër yi, man ku ba ci contacter danaa la ko defal. Su ko defee nga neexook sa jëkkër, mu bëgg la, di la toppatoo. Waaye bu ko def loo xamante ne day tourner yow di la topp comme xaj.
Musiba la.
Parce que musiba la. Bëri na fi ñoo xamante ne ñi ngi jur ay doom yoo xamante ne te nañ leen déggal, parce que seen jëkkër yi la ñu liggéeyoon liggéey yoo xamante ne dañoo demoon ba dañoo àndoon a ñàkk ànd ak seen sago, topp leen ba seeni mbokk bàyyi leen.
Loolu jigéen bu ko def doo am doom bu baax, doo ko jur. Bu sonal sa bopp. Mais su fekkee ne da nga bëgg in def ñaan sa diggante ak sa jëkkër, ngeen nekk si jàmm, njaboot gi doon benn, mu bëgg la, toppatoo la, loolu moom képp ku ma si contacter man danaa ko defal, incha Allah.
Jërëjëf. Acca, ma ñëw ci li nga xam ne bëri na, ndax li ma koy gis ci sa mbokki sëriñ si bëri na. Waaye man j'espère que na sa bopp wuute na ak yeneen yi, mu di jaaro, ndax am na yaa ngi takk ci ñaar. Ñu ñëw ci secret jaaro yi ngay liggéey.
Waaw, secret jaaro nag dafa am ñoo xamante ne ñoom takk ay téere, ay gàllaaj ak yooyu noonu préféré wuñ ko trop. Waaw. Du nag yii moom man pour samay mbiru bopp la. Mais am na si ñoo xamante ne suñ ma si contacter dinaa leen defal jaaro yi nga xamante ne dina indi kaaraange si ñoom. Dina leen dimbale su fekkee businessman la. Loo téye sa loxo bëgg mu jar dana jar. Su fekkente ne démarcheur nga, maanaam jaaykatu terrain nga wala lu mu mënti doon daal. Mooy genre nit yu sob yooyu rek di dugg fu nekk. Ah, képp ku ma ci defaral jaaro boobu noonu nga xamante ne yaa ngi koy takk sa loxo, di nga ko takk sa loxo ànd ak càngat boo xamante ne càngatu 7 fan la. Yàlla dina la dimbale ci loolu. Dina la dimbale ci ubbeeku boobu. Baax na ci commerçant yi, baax na ci footballeur yi, baax nañ ci ñëpp, képp koo xamante ne ak ci domaine booy mënti yëngatu. Waaw, kooku moom loolu moom man xam nañ ma si sax, jaruma ci wax ak di ci xuus.
Acca, ma ñëw ci li nga xam ne képp koo xam ne ñëwoon na ci yow, yow balaa nga koo ñaanal wala moom it xelam ci loolu lay njëkk a dem, mu di mbiram seet. Yow ci lan ngay seete?
Man istixaara laay def. Waaw. Yenn saa nit dina ma wax seetal ma, ma ne ko baax na, suba woo ma, mu woo ma suba du ma ko jël. Mu woowaat ma ginnaaw suba du ma ko jël, mu woowaat ma ginnaaw suba du ma ko jël. Parce que man su ma seetee benn mbir, foog ma gis ko ñetti yoon pour mu doog ma wóor. Du ma la doo ma woo rek man la woo ma dans li, déedéet. Damay seet mbir topp ko 3 fan. Di ko xool ba mu doog ma wér nag moo wax la ci lii. Te lu ma la ci wax itam du daj. Te am na ay révélation yoo xamante ne incha Allah taala yéen a ngi fi, maa ngi fi. Bu soobee Yàlla fii ak 2024 bi ñu jëm bi, lu nekk di ngeen ko fi dégg, te lépp lu ma leen ci wax di ngeen ci teg bët incha Allah taala. Waaw, bu soobee Yàlla.
Acca, sànq sax mën naa ne table bi xumb na, yaa ngi fi exposé mbir yu bëri, mais daa mel ni commencé woon nga ci ba di ci wax. Lan nga ñu mën a wax ci nga xam ne jotoo ci waxtaane?
Waaw, kii sunguf la soo xamante ne dañ ko liggéeyee, kii ndoxu zam-zam lay àndal. Kii ndoxu zam-zam la koy lay nit di ko boole. Kii nag surtout si ñi nga xamante ne dañu nekk bitim réew la baax, ñi nga xamante ne dañuy jëflanteeg nit ñu weex ñi, muy tubaab yi. Waaw. Mi ngi gën a dangereux sax nag, gën a garaaw soo amee weewu tubaab ak karawu tubaab. Lu jafe la nag. Mais ku Yàlla dimbale nekk foofu ba nga am ko, buur ngay nekk ci seen biir. Parce que am na ñoo xamante ne seen wërsëg toll na foofu, ñu ngi dem ba di jiite ay tubaab. Moddu xeex bu nekk ñu ngi leen koy def. Lu nekk ñu ngi koy teg seen kaw. Ndax lan? Der bu ñuul bi nga xamante ne moom la ñu amee. Mais nag wërsëg loolu amul loolu yëpp. Yàlla képp koo xamante ne sànni na sa biddéew si dëkk, fas yéene ko fa yëkkati, fas yéene ko fa màggal. Boo nekkoon, waxuma nit bu ñuul sax, waaye boo nekkoon sax nit bu bëla, ya di nga tegu ci seen kaw. Waaye nag njiit si boppam moo warta sàggan. Parce que jiite dafa jafe, dafa metti. Képp ku jiitu xamal ne xeer yaa ngi jugee ko fu nekk di dal sa kaw. Takku nga war a def, parce que ñun fii nii loolu la ñu fondement we Afrique. Fii ñu nekk nii dëkku xam-xam la. Te ba léegi baatin boobu noonu ñu nekk mi ngi fi, waaye dafa gën a nëbbu léegi.
Jërëjëf. Mu ngo.
Nuroog nitu baatin ak nekk nitu baatin du benn. Waaw. Loolu laa ci mën a wax fi mu toll.
Jërëjëf Baye Ass Ndiaye international, am na solo. Acca, du fekkee ne daa am lu ma la laajut ci table bi nga bëggoon cee jàllale, nga ma bala nga jàllale, su fa jeexee ñu bala nga tàggatoo ba
Non, mën nañ tàggoo, des na, dinañ ñëw ci yeneen mbir.
Acca, ñu bala nga tàggatoo ba yeneen.
Alhamdulilah, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Di wax ne na ku nekk jug ci sa bopp jamono bii, jug ci sa njaboot. Parce que nit soo gàllaajee sa bopp, bàyyi woo sa njaboot, lu la mooy fa la jëm. Te incha Allah maa la doon wax ne sama bërëb boobu nga xamante ne incha Allah taala sama mission 2022 la fay tàmbale. Bu soobee Yàlla bu jotee dina ñëw, bu jotee ñu bëri danañ ko xam. Dina siiw ci, waxuma Sénégal rek, mais ci àdduna laa la wax. Fépp fu nit toll dana dégg loolu bu soobee Yàlla. Bërëb la boo xamante ne képp ku fa sangatu, lépp loo xamante ne gàllankoor loon sa yaram day dañ. Rab ak jinneek lu mu mënti doon, ku fa dugg mu dañ ci yow. Waxuma sax nga sangu de, dugg rek, ku fa dugg bërëb boobu noonu, loolu dañ ci yow. Te incha Allah taala yàggatul, 2022 yàggatul, mi ngi ñëw léegi ci kanam kanam incha Allah.
Jërëjëf. Acca, kon mu ngoogu tey Baye Ass lañ dalaloon, mu ngoogu dégg ngeen lépp li mu wax ak fi mu daanele. Kon jërëjëf ba yeneen jëmmi jamono incha Allah.